ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Donc comme ni ngeen ko yëgee, ah, Bah Diakhaté, gars yi dóor nañ ko mandat de dépôt pour flagrant délit lañ koy yóbbu nag quoi. Dañ koy juger lundi, donc lundi lañ koy juger flagrant délit. Donc ci loolu, Babacar Mboup, Ànd Sàmm Jikko Yi, porté na ko plainte donc pour diffamation ak diffusion de fausses nouvelles, parce que lim juunoon Babacar Mboup ci live, wax ko Babacar Mboup, wax ni lii moo tax Babacar Mboup am haine ci góor jigéen yi, parce que bi mu nekkee xale, mu ni Babacar Mboup bi mu nekkee xale dañ ko abusé woon sexuellement, dañ ko tëddee. Pour wax la wax yu ñaaw yi Bah Diakhaté doon wax, nit mënu ko génnee ci gémmiñam, nit mënu ko génnee ci gémmiñam. Maanaam bu ko ñëpp porté woon plainte, maanaam Sénégal gépp koy porté plainte te amul ku mu saagawul, maanaam Bougane Gueye Dany, maanaam ñëpp la Bah Diakhaté saaga. Maanaam wax ju ñaaw jooju la wax Babacar Mboup, mu ni loolu moo tax Babacar Mboup am haine ci góor jigéen ñi, parce que bi mu nekkee xale dañ ko abusé woon sexuellement, yàqaate ko, fowee ko. Mu wax ko carrément, bind ko ci page am, mi ngi fi, ñëpp gis nañ ko. Loolu la waxoon Babacar Mboup. Babacar Mboup nag porté na ko plainte doole ci. Famille Didier Badji aussi même chose, porté nañ ko plainte. Te ñooñu encore, ni ku dem ba génn àdduna, mu ni mi ngi kontaan ci général Moussa Fall ak xaw ma kan ak xaw ma kan yàgg ak yooyu ci ni ñu nekkee nañu rax, mu ne nañu raxas gendarmerie bi. Képp ku fi nekk koo xam te ni toog nga wala dara, maanaam bu bëgg sosal ñoom Didier Badji ak ñooñu nga xam te ni Yàlla moom na leen wax wax yu ñaaw yoo xamante ni ci ñoom kenn mu ne nit ñemewu cee dellu. Mais Babacar Fall bu RFM saaga Babacar Fall, li mu teg wax Babacar Fall, musuma dégg saaga wu ñaawee noonu. Moo ko Babacar Fall audio yu leer nañ, Babacar Fall teg na ko dem ci rajo bi. Maanaam waa ji, maanaam dañ ko war a tëj ba damm caabi ji ci biir kaso bi, tellement dafa xamadi. Donc flagrant délit lañ koy jugé lundi. Donc buñ koy jugé, nañ ko tegal ay waxam. Li mu wax ci Ousmane Sonko ni xaw ma Oxfam xaw ma kan dafa jox Ousmane Sonko 100 millions, boobu ba léegi kenn waxu ci. Mais loolu na ci indi ay preuve ba xam ne Ousmane Sonko dañ ko jox xaalis boobu noonu. Li mu wax Ousmane Sonko ni daf ko def ay góor, nañ ko teg mu indi ay preuve ci loolu mu wax. Yàlla nañ ko def, Yàlla nañ def jonction rek ak yeneen plainte ñëw tegu ci yooyu yëpp, mu indi ci ay preuve ci li mu wax. Fen kese la nekkoon ci réew mi, moo ko waa APR yi, fen kese ak sosal doomu aadama yi. Mais ba léegi def naa vidéo ci suba, man nañ ma indil preuve benn boy patriote bu nekk ci Sénégal doon saaga comme ni ko Bah Diakhaté doon defee, comme ni ko Yankhoba Diattara doon defee, comme ni ko Coura Macky doon defee, comme ni ko Fouta Tampi doon defee, yaa ngi dégg, comme ni ko Nger di defee, ah Tange Tandian def ko, doon saaga sëñ Habib Sy ka jaxaral ñëpp di gis, comme ñoom niñ ko doon defee noonu ak ñoom Masaleeg yooyu noonu. Nañ ma wax kenn ku nekk Pastef ku dëkk ci réew mi ku doon saaga, nañ ma génneel kenn. Ba léegi nii def naa vidéo yi suba, y a eu plus de 100 et quelques commentaires, mais mënuñ ma génneel benn boy Pastef boo xam te ni bi Macky Sall di nekk mus ngaa def vidéo de manière découvert nii saaga amut. Man la insigne ni ko sax Ousmane Diagne emoji la def, emoji ñu jàpp ko tëj ci kaso bi, tëj ci kaso bi presque un an emoji. Donc sëgam loolu ngay def ñu tëj la. Kan ban Pastef moo ñeme woon a génn taxaw wax yenn wax yi biir Sénégal? Amul, amul. Duñ ma ko génneel ci commentaire, amul ke. Donc arnaque boobu, wax jooju ñuy wax noonu tamit ay kàcc te ñuy bàyyi muy jàll, man moo metti. Kenn mun maa génne benn boy Pastef bu doon saaga ah depuis 2021. Ñi ne Europe nag daan nañ aalu parce que ñoom ñoo am fitu di génn di wax. Ñu ci bëri ba ñu ne Europe di génnee di dénoncer, mais taxaw découvert saaga ah de façon découvert ni sa kanam, waa APR ñoo ko ñemoon def ci réew mi te kenn mun leen woon a porter plainte ba porter plainte bi mujj fenn amut.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.